Univers Info waaye.
Alors tey bu ñu la laaj mbir mi naka la demee, parce que xam nañ ni depuis 2 ans en tout cas moom mi ngi ci devant fi nga xam mooy grille yi. Tey nekkoon jour délibéré bi. Tey bi ngay xëyee suba ñëw, ban sentiment nga amoon?
Waaw, d'abord maa ngi nuyu ñi nga xamante ñu ngi seetaan ñëpp, di nuyu Sénégalais yi et puis di sant Yàlla, parce que ak lu mën a am moom da ngay sant Yàlla, parce que mënoon nañ ko bañ a fekkee, peut-être mënoon nañ ko aussi dem tëdd ko ci lal hôpitaux yi aussi mu ànd ak métit. Mais comme Yàlla boobu ba léegi mu ngi ñuy defal, depuis bi ko natt bi dalee le 27 juin 2024 ba tey, ñu ngi ci di ci ànd ak moom ci côté bu ne, muy ci zaahir ak ci baatin, ba voilà ñu def jugement bi le 7 avril passé, ñu indi woon délibération bi tey muy le 2 juin. Donc bi may jógee sama kër déjà, bi nga xamante ne def naa li ma war a def yëpp, mooy julli, ah ñaan ci Yàlla, Yàlla dolli ko sutura. Amoon naa yàqin ci bu taxawee Yàlla mën na ko suturaal mu ñibbi. Amoon naa yàqin bu bi may ñëw. Mais nag xam nga Yàlla moom, comme li may wax rek, dafa am justice divine. Waaw, dafa am justice boo xamante ne mooy bi sunu Borom yor moom, ak justice bi nga xamante ne moom la doomu aadama bi yor. Damay wax ñu nekk tribunal bi nii, ñoom justice bi ñu yor bokkul ak bu sunu Borom. Ñoom mën nañu bëgg, Yàlla bañ, mën nañu bañ, Yàlla bëgg. Donc tey bu fekkee ne foofu laa ko teg rek, dañuy sant Yàlla, xam ne ak lu mën a am rek da ngay sant Yàlla te xam ne Yàlla moom mooy ndogalam, te nii la ko bëggee woon. Moo ne woon kii di Soriba Kouyaté ci àddunaam lii dina ko dal, période bii la koy dal, bu ko dalee période bi aussi nii la koy dalee, te buñ ko condamné aussi condamnation bii lay am. Maintenant bi may ñëw, man amoon naa yàqin ne dañ koy bàyyi, parce que bi ñu taxawee ci jugement bi le 7 avril, d'après bi nga xamoon lañ ko doon tiit, moo ëppoon coow sax, mooy que mbirum 500 nangam millions boobu. Bi ñu ñëwee keroog tribunal ci jugement bi, la dame indiwul dara loo xamante mën nañ teg suñu loxo ne lii la, parce que après avocat bi nee na ko: mais yow li nga wax ne moom moo la ko jëlal yëpp, mais boobu lan moo tax li nga wax ci ay or ak ba tudd jamaa, ana kayit yi, ana facture yi? Xanaa bu ñu la jaayee or fii ci Sénégal dinañ jox facture, bu ñu la jaayee jamaa nangam nangam. La avocat bi def na liggéeyam. Xale bi nee nañu benn xale moo témoigné. Xale boobu à l'époque il avait 9 ans, xale bi je pense il a 11 ans, xale boobu 9 ans ñëw na neen toog fekk la sa biir kër muy daj, xale bi toog di seetaan ba pare ne la léegi defaral ma bagage, maa ngi ñibbi. Donc loolu avocat bi ñu ci defee seen liggéey ba procureur sax xam na ne lii dëgërul, te ñun boobu lañ ci doon tiit. Maintenant biñ ñëwee tey nag, à notre grande surprise, avocat bi sax dafa jaaxle. Maa ngi koy man ko maître Soriba ci ban fee lañ ko jàppee nii, lañ ko tëjee 4 ans yi nii? Mu ne moom sax moom comprendrewul, parce que ñoom bi ñu doon xalaat yëpp mooy mbirum maire bi ñuy wax ne moom moo ko toppee 500 millions. Mais tey nee na bi ñu indi tey ne boobu la, te kenn ñëwul ci ñoom ne loolu moo ko jaaxal. Donc mu nekk loo xamante ne lu metti la, parce que tey xam nga liberté moom lu ko waay jëndee jar na ko, surtout koo xamante ne déjà le 27 lay am 2 ans ci kaso bi. 2 ans nga tëdd ko toog di xaar, nga ñëw tey ñu ne la 4 ans, nga war a xalaataat ne dama war a toogaat encore beneen 2 ans, day diis ci moom. C'est-à-dire nit rek boo toogee sa biir kër journée génnoo rek, am nga télé, am nga internet, am nga ndox, am nga boisson, li nga bëgg lekk da nga koy lekk rek, da ngay stressé wu. Waxuma la ni koo xamante ne nag dañ la xañ ci bëri ci yooyu noonu, dañ lay conditionné heure bi ngay yeewu, heure bi ngay tëdd, téléphone dañ la utal heure booy wootee, amoo internet pour nga xam li xew ci dëkk bi, foog nga seetaan télé. C'est dur quoi, vraiment.
C'est dur, ñu lay masaw. Mais bi juge bi prononcé 4 ans, moom na naka nga ko gisee, ndax xool nga ko?
Waaw, moom déjà xam nga bi juge bi ñëwee rek, dafa biñ njëkkee dégg acquitté, ñun ñëpp dañu rassuré wu. Acquitté moom foo ko dégg mooy je pense que kii toppee wuñ ko dara. Mais après dafa ne acquitté nañ ko fii, débouté nañu affaire maire bi, toppee wuñ ko dara ci affaire maire bi, ne frère am bi moom lii lañ ko toppee ci association de malfaiteurs. Soriba yow ci bii lañ la toppee, moo tax ñu tëj la 4 ans. Donc moom sax après, parce que c'était en français bi ko juge bi di prononcé, après benn instant moom taxawaat na ne nii, parce que non dégg na mais comprendrewul, parce que affaire bi dañ la bàyyi fii, bàyyi nañ la fii, mais fii lañ la jàppee, fii dañ la fa waroon topp, topp ñu la fa, jël nañ lee débouté ko teg ko fële. Après ci la avocat bi ci waxam jóg ñëw ne: madame le juge, mais est-ce que mën nga ko wax ci wolof pour ñun ñëpp ñu comprendre? Parce que même ñi ñu toogoon si daan comprendre ñu, parce que ñun bi ñu dégg ak am na ko dafa dégg acquitté rek génn sant Yàlla. Donc jàpp na ne kon affaire bi fa lay yem.
Mais après bi avocat bi laajtee léegi rek laa tax avocat ma ne ko: "Maître, yow dégg?" Mu ne ma: "Man ba léegi sax mënuma, xanaa après ma dem xool dossier bi pour xam ne exactement ci bii lañ ko tëjee lii." Après ñu ne ki nga xam ne moom lañ ko jiiñ ne ñoo doon affaire yi, ñu ne moom 3 ans lañ ko tëj, te kooku moom moo ne moom moo def, moom moo assumé que lépp lu ñu toppee Soriba def ko, moom moo def, kooku 3 ans. Ñu ne Soriba moom mi nga xam ne il a toujours nié de dire que de aéroport la ci xam dik tribunal, leneen lu ñu ko ci wax xamu ci dara, da doon dem voyage am, dem tournée am. Ci biir wax ji dem na ba ne juge bi: "Man sama antécédent xëy na moo ma sonal, li ma jotoon dal passé moo ma sonal. Peut-être ku ma xool bët boobu nga may xoolee, boo déggee ne jël nañ sa dara nga naan xëy na moo xanaa moom ci la bokk." Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne daal ñun moo ñu jaaxal. Mais bon, on s'en remet à Dieu te xam ne Yàlla mooy dogal, nii la ko bëggee woon. Donc moom dina métti ci moom, parce que après moo ko xoolee bi muy dem mu ngi ñuy remercier di wane ne gis naa seen taxawaay, mais da ngay xam ne kii moom jàppoon na ne tey bu ñëwee dañ koy bàyyi mu ñibbi, franchement, waaw.
Bon, mais moom aussi dafa am yeneen dossier, donc à la limite yu ñu dolliwaat ci dossier.
Bon, dossier yi dafa bëri ay faits yu ñu ko doon toppee, mais bi ci gënoon bëri, bi ci gënoon fës, bi nit ñi doon coow naan moom bii moo ko nar a indi problème, mooy mbirum 500 millions ñuy wax que maire bi neen dañu dugg këram, dajji ko, jël fay valeur or, diamant, valeur 500 millions. Après 500 millions, ñu ne la ana preuve yi? Caméra de surveillance bi wane na dugg na ci kër gi amoo. Facture yi nga jëndee woon ci or bi, ana facture yi? Diamant ku koy jënd da ngay am facture. Donc yooyu bokk na ci li nga xamante ne moo taxoon avocat bi mu ne ma man boobu moom tiituma ci. Avocat bi nee na boobu tiituma ci woon, parce que keroog ci jugement bi tegul loo xamante ne lu ñu mën a teg suñu loxo la. Maintenant nag yeneen yi nga xam ñu kon toppee yooyu, Ablaye son frère moom moo assumé ne man maa lépp lu ñu toppee Soriba du moom, man maa ko def, et puis otoom laa jëloon bi may def loolu noonu. Donc loolu bokk nañ ci li ko xëy na li ko sonal ba ñu jàpp ne juge bi def liggéeyam, jàpp ne war na ko mën tëj 4 ans, alors que procureur 15 ans la demandé woon aussi.
Ouais. Procureur moo nekkoon 15 ans.
15 ans la procureur demandé woon, mais juge bi finalement 4 ans la ko tëj. Donc ci biir 4 ans yi déjà tëdd na 2 ans, le 27 lay am 2 ans. Donc ñu ngi xaar rek, parce que waaw, bon, ñu ngi xaar, parce que maa waxtaan avocat bi léegi, mu ne nañ déglu xool, parce que du ñu def jugement rek nga ne da ngay dem dugal appel. Da ngay toog déglu, après xool bu situation yi avancé tuuti, dinañ mën a xam bu ñu waxtaanee ak la famille, sa femme, xam nga, voilà, ses tantes, yaayam yeex yooyu. Après ñu trouvé benn consensus. Bu ñu trouvé consensus bi, après ñu doog a xoolal la ñuy def.
Même liberté provisoire aussi am ngeen ci droit aussi demander ko.
Bon, liberté conditionnelle, je pense moo gën a wóor que liberté provisoire, parce que bu ñu la xasee tëj moom, waaw. Donc liberté conditionnelle, condamné liberté conditionnelle, ñu jéem la wàññil peine bi. Peut-être buñ la mënul wàññil peine, ñu peut-être defal la grâce, pourquoi pas. Donc loolu aussi ñu ngi koy ñaan Yàlla mu def loolu way.
La famille, surtout jabaram, yow mi nga xam da nga jege trop trop famille bi, est-ce que déjà yëg na xibaar bi?
Waaw, jotaguma ko nii nii nag, parce que xam nga comme nekk fi, mu ngi bitim réew, donc elle suit quand même, mu ngi xool affaire yi. Peut-être certainement sœuram wala kenn ci ndijaayam yi xëy na wax na ko message bi, parce que il faut mu yëg ko li xew, parce que c'est sa femme. Maintenant ñu ngi xaar. Man xam naa su ma àggee kër ga laa koy waxtaan ak moom, après ñu waxtaan suñu biir, ñu xool lan lañ mën def ba Yàlla mën ci def ndox mu sedd, comme ça mu bañ fi yàgg encore.
Dañ la gis ni da nga mel ni ku découragé sa diggante ak Soriba, ndax bu ñu xoolee procès yi ñu fi ñëw yëpp, yaa ngi assisté.
Waay. Waay.
Ñu buñ la xoolee ñun xam nañ xam nga ñu tey.
Waay.
Tey boo amoon kii di kër boo génne lan la?
Bon, aw ma lu ma neex franchement, parce que vu l'homme bi nga xamante ne xam naa ko, ma yàgg ak moom depuis 2011 laa ko xam, donc loolu yàgg na. Li may def ni mosuma ko defal doomu aadama ci kaw suuf, rawatina artiste. Donc mooy nit ki am na fu ma toll man, te fi ma toll mooy moom moo ko liggéey ci man, moo ma jox non seulement respect bi, ba pare wan ma yar, pare jox ma man li ma moom ci sama diggante ak moom, pare dénk ma boppam ci wàllu carrière am. Dem na ba après mu ne ma sax nekkatoo sama yow sama manager, waxtuma manager sax, mais sama frère nga, dama la jàpp comme ku ma bokkal ndey ak baay. Sa famille aussi delloo ma loolu, sa femme delloo ma loolu. Lu am rek dañ naan noonu nañu woo Yves, voilà. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne moo tax bu ma ñëwee ñu wax ne dañ ko mujj condamné 4 ans, vraiment doo am lu la neex. Donc cri de cœur bi may def, du ma ko def parce que man aussi gëm naa Yàlla. Maa ngi koy wax, loolu laa ubbee sànq, mooy que Yàlla def dimbal nañu déjà, ay taalibe Baay lañu, gëm nañu Yàlla, ay taalibe Cheikh lañu. Lu am rek dañuy jàpp ne sunu borom moo ko bëggee nii, ci ay sababu sunu borom la bokk. Jaam nag dafay bëgg, mais Yàlla mooy dogal, te comme lii la Yàlla dogal, nañ ko sante Yàlla. Après li ci des ñu topp ko ci wàllu Document yeeg mbirum avocat yeeg yooyu, ñu xool bu dee dañuy def appel, ñu def appel. Fekkee aussi dañuy demande liberté conditionnelle, débat demande liberté conditionnelle waaye.
Est-ce que moom bénéficié wuñu ab soutien wu ay mbokk artistes am yu nekk ci showbiz? Est-ce que jàppale nañ ko ci mbir mi?
Malheureusement, j'ai pas. Bon, de temps en temps nga jékki gis kenn ku ñëw, parce que bii passé Demba Guissé ñëwoon na, Pape Diagne gis naa ko fi, Pagaye Mbaye au début, voilà, avant jugement yi daan na ko seeti chaque semaine, daan na dem di ko fekk ci kaso bi. Mais sinon artistes yi, ma leen di lancer appel rek, defoon naa ko ci bële passé. Nit ak lu mën a am, ak lu mën a am, da ngay ñëw taxawu sa mbokk bi nga bokkal li ngeen di def, parce que àdduna dafa gudd tànk, kenn rëccagul. Àdduna dafa gudd tànk te kenn rëccagul. Te tey bu fekkee ne Soriba dafa am loo xam ne dañ ko jiiñ, wóor la ndax moo def, ñëwal woon na ko maa ngi fi ba may xam ndax yaa def wala defoo. Beneen bi mooy artistes yi, li tax mbër yi ëpp leen doole ci réew mi wane na ko tey. Xoolal mbër yi bi ama kiwee, chroniqueur, reporter, lutteur, ñëpp a ñëw taxaw soutenir ko, Yàlla defal ko jàmm. Mais pourquoi pas les artistes? Après on se dit les artistes dañu bëggante ba nga daje ci plateau, non sama frère la, non da ngaa mën a way, da ngaa yow, non sa waay fi ngay wayee. Mais nit ki nekk ci problème, yow non seulement mosoo ko seet ci kaso bi, jugement mosoo ñëw, après nga ne kii sama frère la. Après yow bu génn dajawaat ak yow ci kaw seen ngeen toog bokk plateau, ngeen non diw c'est mon frère. Mais sa waay frère dafa am fu ñu koy xamee, mooy nit ki bu nekk jafe-jafe, ne serait-ce benn benn yoon sax mu gis la, mu xam ne ah wax dëgg Yàlla lu mu metti metti mus na ñëw benn yoon. Même bu après yeneen boo ñëwaatul, non garaawul. Demba Guissé su ma juumul nekku fi, moo tax xëy na tey ñëwul, mais bii passé le 7 avril ñëwoon na, fekkee na ko. Pape Diagne dafa demoon benn voyage bi passé, moom yi ñuy fi def yëpp ñëw na. Mais pourquoi ñeneen artistes yi nga xamante ne dañuy wax ne ñenn ñi ay xaritam lañu, te ku ci nekk ci ñoom ji na la teraanga boo xamante ne waroo ko woon taxaw taxaw bii nii? Parce que man fekkee naa quand même, nee naa la c'est 2011 ba 2026, c'est beaucoup d'années. Ànd naa ak moom fu ne, soirée bu ne ànd nañ fa, daraan ñëw sa soirée yéeg way ba pare may la xaalis yow artiste bi. Nga seet si ko këram, nga ñëw bay dem mu yëkkati costume ensemble wala jox lay daal may la. Nga am jafe-jafe, temps yi dafa amoon studio këram Fadia, nga am jafe-jafe répétition, nga ñëw mu ne la kaay répété nga pare mu ne la may naa la répétition bi. Fekkee naa ko. Te ñu ci nekk, ku ci nekk ñoom boo seetaanee xam nga kii li muy wax lu mu fekkee la, parce que man du ma wax lu ma wóorul, man lu ma fekkee lu ma ci sori. Mais dama ne artistes yi yu ci bëri laa la wax, Soriba jiwu leen lii, mënoon na ñëw taxaw ko, surtout jour de délibération. Dafa xam ni ki lu muy soxla, xamul lu koy dal, xamul lan moo koy fekk, mais au moins nga ñëw wan ko ne bi ñuy def délibération man fekkee naa, te wax dëgg Yàlla ñëw naa taxaw la. Après nag Yàlla li ci des nag Yàlla mooy mottali, mais taxawaay bi diggante moom artiste rafetul, rafetul waay. Message bi may lancé rek mooy képp ku seetaan vidéo bi na nga ko ñaanal, na nga ko gën a dolli ñaan, donte boobu ba léegi ñu ngi ñaan, mais ñaan du doy. Ñaan nañu ba fii tey jugé nañ ko, donc nañ continuer di ñaan pour Yàlla defal ko jàmm balaa yàgg dara.
Maa ngi ci champ.
Micro bi mi ngi feeñ wala ba ma aj ko?
Yaa ngi baax, mu baax. Ah, 1, 2, 3, top, c'est parti. Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu ñëwee fi nga xam ne mooy palais de justice bu Dakar, fekkee li nga xam ne mooy délibération bi nga xam ne moom la ñu waroon a def ki nga xam ne moo di Soriba. D'après les informations nag, gis nañ ni 4 ans de prison ferme lañ ko daal di dóor. En tant que frère, tey lan ngay wax ci loolu?
Waaw, bon, sant Yàlla rek, parce que am nañ ci bon xol bu naqari, mais nañuy sant Yàlla ndax am na xëy na ñoo xamante ne nii daan nañ leen lu ëpp loolu. Kon ñun nag 4 ans rek lañ ñu daan. Bon, sant Yàlla quoi. Mais nag comme ci problème bu mujj bi dañu cee setal, ci coow lu njëkk la lañ ñu taqal, donc lañ ñu daan 4 ans, donc sant Yàlla quoi.
Tey bi nga duggee ci salle bi, lan nga gisee ki nga xam ne moo di Soriba?
Waaw, bon, amoon naa si yaakaar et puis bon, mënuma ko woon xool bu baax ndax xam nga gis sa nit ngeen di ànd guddeeg bëccëg, Yàlla dogal yoon jot teg ko loxo, mënatuloo jot ci moom comme ni nga ko bëggee woon, dafa xaw a doy waar. Donc heure boo ko gisee doo ko mën a xool comme ni nga ko bëgg a xoolee, da ngay am yaraange ci moom quoi. Mais nag nit ku dëgër la, nit ku dal la.
Mais tey buñ taxawee, ki nga xam ne moo di frère am dafa assumer que ni moom moo def. Jël lépp def ko ci ndondam. Ki nga xam ne moo di Soriba deful. Kon lan moo waral 4 ans yi?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, 4 ans yi d'après lu ñu wax du ci problème bi ñu ko jàppee mook frère am, moom taxewu ci, laalewu ci. Donc ci problème bu njëkk ba la, loolu moo waral 4 ans yi waaw.
Tey lan nga gisee justice bi nga xam ne mooy suñu réew ak ni mu doxalee ak ki nga xam ne mooy sa frère Soriba?
Waa, justice bu xarañ lañ am. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi def seen liggéey comme ni mu waree. Donc que muy man, muy keneen ko mu mën ci doon, ku ci yoon teg loxo rek day def ni mu ko waree, waaw.
Tey bu ñu doon wax sa diggante ak Soriba, lan nga ñuy wax?
Un ami, un frère, un jumeau. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax, ku bëgg nit, ku mën nitam. Waaw, man loolu laay wax toujours. Man même bu dee sama nit dafa rey nit sax, non, damay taxaw dëggal sama bopp, wane ni.